Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew, kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral, wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk bi.
اللهم إني أنهيت تهيئي إلى ما تحب وترضى لي حقيقة بك فيه يوم شبطي.
Gis nga wisit bi de, wisitu gaaw la, wisitu courtoisie la rek. Kër gi moom vraiment yaa na nekk bari na. Gii nii moom bu soobee Yàlla bëgg naa balaa kóoru déwén incha Allah ma jox la ko muy sa kër. Gii moom boobu moom xam naa dama koy teg sa loxo rek muy sa kër vraiment. Gis nga plafonnage gi.
Kon kër gi yaa ko moom?
Waaw, moom wi ak yeneen ak yeneen.
Ndeysaan.
Am naa ci R+9, am naa R+11, ñoo nga côté bu la ca kaw. Waaw.
Yow de moom ay sama chéri bii.
Wallaay kër yi de billaay loo amul ci man nag ci yow la de.
Lan la?
Loo ñàkk rek ci man mii yow lay neex. Wala loo bëgg ci man boo ko billee yow.
Ndeysaan.
Kër yi moom macha Allah bari nay pàkk nag, terrain moom loo ci bëggee wax ma terrain boo bëgg rek.
Déggal loolu. Dëgg la kay, danga maa bëgg nag, ko danga maa bëgg nag.
Yow kay ni ma la waxoon rek, maa ngi yow moom sotti ceeg def ci la sombi gerte la, yaay ceeb bi may nof laay ni sombi gerte.
Waaw, kooku sama nijaay
Ana seen jaay
Seck.
Ah, dëgg.
Jaamu rek Seck, macha Allah.
Yaa ngi si jàmm xaar kala.
Man foogee ma la woon fii sax.
Ah, yow kañ nga fi? Ah waaw, dama demoon si guddi ma nag. Parce que nii xam nga démb fa laa ban weccit bu nag.
Dëgg la.
Man xam nga jaar ba.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la kay.
Ah booy, yow doo ma ko wax.
Damaa àndoon ak sama waa ji rek ñëw pour mu visiter kër gi, comme ça mu xamaale fi.
Taarkal, dëgg la kay. Ah. Ah. Ah, kër gi de man da mu ngi nii.
Waaw kay.
Sàcc bi sax daanaka léegi mu pare.
Dëgg la, dëgg la,
Maçon yi ngi dama leen a teg fitna.
dëgg la.
Ah, kii moom kan la?
Kii de mooy sama waa ju bees bi. Dama ne woon dama koy indi kër ga sax, waaye xam nga ak weeru koor gi, ma ne naa bàyyi ba mu jàll rek, comme ça ma indil la ko.
Man la ko franc indirect, man la ko franc indirect.
Ah, li nga def da rafet na, waaye nag mënoon naa ko yëg nag. Boo ko indiwoon kër gi si lay gën a rafet.
Dëgg la nijaay, dëgg la nijaay,
Waaye daal Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Kii sa nijaay la.
dëgg la.
Waaw, nijaay ma danga ma saa xeeba.
Sama nijaay la, waaw,
Déedéet walaay, déedéet walaay, déedéet walaay. Kër gi ngeen ne kër gi wala ngeen ne kër gi, ngeen ne kër gi.
sama nijaay la.
Kër gi mooy borom. Xale bu am jom ngi nii.
Ah,
Ku mën góor,
ndeysaan ay man di
ku ko jàpp jàpp jàmbaar, ku ko bàyyi bàyyi jàmbaar.
dëgg la kay.
Am si ñoo xam ne dañ lay bëgg ngir sa alal.
Ndeysaan.
Dafa am ñoo xam ni dañuy yor seen ñeenti jeeg boo di taxawaalu rek.
Ndeysaan dëgg la laay, am na doomeeraam ci yu mel noonu laay dama bëgg a dëgg la mukk ci àdduna xalaat xalaat ma loolu kii xanaa yow laaj doo xalaat sax kay.
Doom raam yi ba bokkoo si rek. Ah, daanaka. Ah man maa ngi nii.
Waaw, yow yaa xalaat doomeeraam yoo xam ne dëgg ah di sax bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, bu soobee dëgg la, dëgg la kay, dëgg la waaw, bu soobee Yàlla.
En tout cas daal sama jarbaat bi na ma ko teel. Dee ko wax dëgg, dee ko dëgg, li ko dim na nga ko jox. Yow kii lu muy jot si miir bi nii?
Moo ma jaaxal.
Ah damay dégg, damay xool si damay
Ah,
Waa naay.
laa xool.
Ah, man de jommi naa.
kii lu muy daw di génn ni?
Ah, sama nijaay kii de dala fee fogeewul, daa bëri kersa nag, daa bëri kersa.
Ah ah, day na waar de.
Sama chéri bii.
Ah, en tout cas daal ni mu ko gisee nii, nduru ma ko jub de.
Ah déet waaye nijaay, bul wax loolu.
Yow looy doy kii nga xam ay balam jeex na.
Dëgg Yàlla nag, kii nag nijaay dama ko bëgg.
Ah, xanaa après koor na lañ nañ fas sëy bi xanaa.
Ah, Yàlla baax na, waaye nijaay nag bu ko wax loolu, daa bëri kersa rek. Xam naa nim la fi fogeewul rek ak ni nga dugg see.
Ah, mais kii def na ma carré. Waaw.
Waaw nijaay, xam naa maa ngi ñëw egg kër ga.
Ah ah ah, wuy ma, yoroo foofu 2000 ma am lu ma def ci.
Waaw, maa ngi ñëw egg kër ga. Ankay, amul problème, après naa la ko envoyé. Waa incha Allah.
Ah waaw, baax na, waaw, baax na.
Waaw, nga nuyu ma sama paañ bu baax a baax.
Incha allah, bàyyi xel li mu wax, dégg nga.
Waa kay seet, amul benn problème.
Waaw.
اللهم إني أنهيت تهيئي إلى ما تحب وترضى لي.
Kookal la.
Man la mag yi. Waa jàng.
Namoon naa la.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaay non sama jàng kii nga daxaa ko dara jàpp. Kanam nga fi yow ni nga ragalee ko.
Dugg sil. Waañ ba da laa nekkoon.
Déedéet kay. Ça va?
Ça va bien.
Ama sa tante Diop kii ji mbaa nekku fi? Mu dafa histoire de.
Bàyyi tooñ, tey moom nekku fi.
Ah, nekku fi. Ah, kon kay dinaa xam bi tey.
Tey waa ni nga def?
Gis nga de, sonn rek jàng.
Sa rose bu la toog na de.
Merci. Ay ragal nga koor nag.
Waaw, dama toog ci salle bi xaaral maa ngi ñëw.
Waaw, baax na.
Père, ngir Yàlla war a sul jàppal mat suñu seetaan rey koor gi.
Booy, fu ma neex laay jàpp. Na njëkk tey na mujj tey nag nga ma ay jàppal fii ay affaire yu ñàkk fayda yooyu, dégg nga?
Jégalu, mais da nga yàgg quoi.
Su may jàpp masque du yaa ma koy wax affaire yu ñàkk fayda yi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Chou, ça va? Toogal fii.
Ci la yow? Ci la ne?
Waaye yow di la namm waay.
Maa ngi nii, naka koor gi?
Waaye di la namm.
Kooku ñu ngi nii rek, ñu ngi ci kawam.
Lu woon ko doon noonu.
Waaye moo jaaxal ñëpp.
Cim. Jamonoy Barbarita.
Déggal lii.
Sa suuree daa nuroog sa bu Barbarita mayaat ma ko.
Moom la ñëpp di wër.
Bàyyil tooñ nag, bàyyil dose bi nga nekkee tamit nag.
Non, du ma la tooñ yow, mooy loolu, yow da nga sori ci man toi aussi. Lii mooy wokkatu bu dajee kesu, yàgg naa la gis ci koñ bi, mais mooy loolu booy.
Déggal doy na. Ah oh. Daa bari dose nag boobu mooy.
Da bëri dosé, ñu ngi koy wax dëgg la.
Loolu ñëw naa
Ah,
Ñu koy wax ñoo bëri, dafa bëri dosé. Chaque jour bokk ko.
waaye da ngaa mën a dose nag, nit ñi ñu ngi la koy waxal de, man moom dama la koy yeggee.
Non, bul dosé. Non, bul dosé.
Ah.
Wala ku dóor a mën kiy saaga.
Ah, de dose bi ngay
Ñu dóor mën kii saaga walaay walaay.
Non.
bàyyi, wàññi ko tuuti.
Déggal loolu. Nee nice.
Ça va.
Mais ba sonn kërëb kërëb affaire yi noonu tey.
Déedéet.
Mais balaa cat di dugg wuyu ma fii mooy loolu, je me sens pas à l'aise quoi. Gis naa ñu dugg def som yëngal quoi.
Nañ bàyyi nag bañ dog ba pare.
Ci weeru koor lañ nekk nag.
Est-ce que duñ bàyyi ba ndog ba pare daal?
Bàyyi leen waa ci weeru koor lañ nekk wala bàyyi ba ndogu ba pare mooy gën sax.
So wuyu ma yow. Yow lees wax est-ce que ñu dugg som yaa ma gën a xam. Ndawoon foon. Dëgg.
Cam foo jëm yow?
Waaw, mais kii.
Waaye yéen kuy dem doon moom.
Waaw, mais lii baa jàmm la.
Fan nga jëm? Fan nga jëm laa wax.
Eh Chris, alma sa tànk ma fubal kii.
Yéen kii isa doole ko ndëppal tamit, kii am na problème de.
Mais eh.
Fii doo fi bougé met.
Tanta. Waaw, mais lii la nii.
Fii dootul bougé. Fii ma la ngooñ doo fi jóge laa wax.
Bàyyi ma. Eh, dama lay fubal de.
Boo ma fubalee ma basket la.
Eh, affaire bojoo nag bugguma ko de.
Barke sëñ bi doo fi jóge Caam.
Waaye bul ma xaj sama.
Kii de foog ngeen dëppal ko, kii daa yore rab.
Eh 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 yow doo wax kii yow.
Ah déet, bu leen ma daaneel nag, def leen nii.
Eh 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 ba dem eh.
Neexul ba neexul waaye mag dikk na de. Keroog ba may cëppeelu ci car rapide ba ma tegee sama tànk nag keroog sama tànk yi fokk ci laa xam ne mag dikk na. Mais du ma ko wax dara booy sama àq Yàlla ko dal. Ma kii mu àndal yëpp ñoom mën nañoo wori. Du ma wax dara bañ génn ba jaar fii rek.
اللهم إني أنهيت تهيئ